الحمد لله الذي لي يملأ جملة أعدائي وكل يكلأ. الحمد لله الذي لي يملأ جملة أعدائي وكل يكلأ. الحمد لله الذي لي يملأ جملة أعدائي وكل يكلأ.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi ñuy seetaan ak di ñu topp ci seen YouTube bu mag bi di Alxadimiya, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam. Nuyu bi nag ñu ciy jiital ñi nga xamante ne si ñoo ciy yëngu, te buñ ci tuddee Sëriñ Mame Mor Touré ak Sëriñ Mbacke Mbegere mu mën a yóbbaale ñëpp. Di nuyu mboolem ñi ñuy seetaan ñëpp, di leen baal, di leen balu àq, di ñaan Yàlla sunu kaddu fekk leen ci jàmm. Di siyaare mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp ci weeru tedd bi ñu nekk, muy shahru safar, safarul xayr, muy weeru safar bi nga xam ne ci lañ nekk. Nga xam ne fu ñu ko tuddee rek xel yëpp dem ci Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, ak génn gi nga xamante ne si génnoon na ci ak liggéey bu mag bi mu ci amoon. Tey nag ñi ñëw ngir loo xamante ne si daanaka ci loolu la jëm, muy ci bis yi nga xamante ne si Yàlla dafa def moom lañ ko fi jële woon, mu wala moom lañ ko convoqué woon, mu jóge fii dem Ndar. Te zahir si di lu leer, muy ñu fi ne woon doon jaay doole, dikk doon ñu jàppewuñ ñu ay jaam, ëpp ñu doole. Moom mu dikk di xeex loolu, ñooña dal di am leen teg moom ba génne ko réew mi. Sababu baatin bi nit ñëpp xam ko, mooy ku waroon a liggéeyal Yàlla, ku doon sàkku ay maqaama yoo xamante ne si mënu ko woon a ñàkk, te maqaama yooyu mënta woon a am, te ñooñu jëlee wuñ ko fi. Ba mu amee nag, ni ko boroom xam-xam yi am yi nekk ci yoonu murid yëpp waxee, jafe-jafe yu baree bari dafa am, tiitaange daal di am ci njabootam, teqali ko am, njaboot gi daal di tas. Ñi ko toppoon tey ay kilifa, kenn ku nekk nekk ci beneen barab bu wuuteeg ba nga xamante ne si fa nga newoon, ndax li ko waral moom moo doonoon kilifa gi, ñëpp wër ko, jëlee nañ ko fi. Am benn xasida boo xamante ni si nag Sëñ Mbàkke Buso daf ko caa defoon, muy xasida bu yéeme te daw yaram lool, doon ko ca défendre ak doon wax kan mooy Sëñ Tuubaa, di ko wax ki nga xam ne moo ko woolu woon booba, ñu naan ko borom Ndar. Kon loolu mooy li ñu tax a jóg. Xasida ba nag Sëñ Mbàkke Buso daf koo tàmbalee ci, wala ki ko préfacé dafa wax ne: waxaala aydan fi taghribi Cheikh al Xadim. Dafa wax ne wax na ba tey ci bi ñuy génne Sëñ Tuuba di ko tumurankeel, muwajjihan xitaabahu ila alxaakim al faransi al aam, jëme ko ci ki nga xamante ne si moo doonoon gouverneur bi fi nekkaloon France, gouverneur général ci dëkk bi ñuy wax bi madinati Saint Louis, muy madinatu Saint-Louis ak Sénégal bi nekk Sénégal, Saint-Louis bu Sénégal. Kon noonu lañ ko préfacé. Dafa wax ne nag: wa mimma yurwa an nakirati allati la tataarraf. Lii bokk na ci liy nettali ci nettali jëlee ko ci nit koo xam ne siiwut. Kon loolu day mel ne Sëñ Mbàkke Buso ko bind. Fi sha'ni waliyillahi taala, mi ngi jëm ci mbirum wali yu mag woowu, al aarif bi, ki nga xam ne ku xam Yàlla la, azahidi fi dunya, ki nga xam ne ku dëddu woon àdduna la, wa ma fiha bi qalbihi wa qaalabihi, koo xam ne dafa dëddu àddina ci xolam ak ci móol. Mooy xol bi mooy li ci biir, waaye jëmmam it mooy yaram yi la jublu ci móolam. Ku ci dëddu woon àddina la. Kon loolu boo ko déggee rek xam ne mi ngi bëgg a défendre nit koo xamante ne si teg nañ ko kuy jihaad wala kuy wut àddina ba nar koo génne réew mi. Lii mooy bi ñu fi jëlee sëñ bi te ma nga Ndar, te atte ba ña ngi ca ak atte yaag yu demee noonu, waaye exil gi amagut. Moo tax mu ne mushiran ila xadrati amiri Ndar, mu doon jundu jëmee ci bureau borom Ndar, wal mutaghallib alal bahri wal bar, ki nga xamante ne si fii ñu nekk moom moo dominé ci géej gi ak ci jéer yëpp, maanaam moo ñu colonisé. Muy xaside boo xam ne kon moom lañ fas yéenee jàngat tey jii, muy xaside bu yéeme te am solo. Fi mu ko tàmbalee nag dafa wax ne: xul lil amiri wala turhibka haybatuhu, inna al mahabata xidnul adli wa sadadi.
Dafa wax ne waxal bu borom Ndar, maanaam leetar bi kon daf koo yónni ndaw, te boo àggee caractère bi nga xam ne am na ko moom borom Ndar bum la tiitloo. Ndax nee na gaa yi daan nañu wax ne caractère wala li ñaan tëy ci wolof mooy nit ku wegu. Daan nañu wax ne léeg-léeg mën naa doon nekkul ne koo ko gis ci moom rek mat naa ragal. Léeg-léeg bu ko nit amee xaj na mu am ak maandu ak jubuk xalaat ak xel. Kon foofu la tàmbalee, ndaw la yónni kon jox ko xasiida bi ngir bu àggee jox ko borom Ndar. Waaye xasiida bi lii la ko tënke, lii la ko tàmbalee. Kon bayit woowu moo ci njëkk. Mu wax waa ji ne ko: wa marrixil xadda walsam turba axmusihi wara taadduba fi maraahu wa taidi. Li ma lay digal nag, soo àggee lépp loo xamante ni si jàpp nga ne boo ko defee borom Ndar, wax jii ma koy wax dana ko mën a convaincre, su boobaa na nga ko def. Ak doonte dafa aajowoo nga fab sab lex di ko fëlëmu. Fëlëmu mooy di ko famit, maanaam di ko xalangu. Xalangu, xalangu lay tollal ci wolof. Maanaam na nga xalangul sab lex, na nga fóon fa nga xam ne fa lay teg ab tànkam moom borom Ndar. Yow ndaw li, bu fekkente ne jàpp nga ne li ma lay wax su àggee loolu dana tax mu convaincre ca, na nga sàmmonte akuk tegginu foofee te def ndànk. Loolu di lu am solo. Ñu bari dañoo teg ne nituk àdduna ku Yàlla jay, sooy wax ak moom forcément rek da nga war a dikk wax ak dëgg nam la neexee. Loolu yàq na lu baree bari ci taarix ba tey ak histoire. Moo tax yonent Yàlla bi ñuy wax Moussa ak yonent Yàlla bi nga xamante ne si rakkam la ñu di ko wax Haroun, keroog ba nga xamante ne si sunu borom da leen a yebal ca Firawna, daf leen wax ne leen: fa quulaa lahu qawlan layyinan laallahu yatadakkaru aw yaxsha. Sunu borom waxu leen bu ngeen àggee gëdd leen ko, soo ngeen àggee pes leen ko, waaye def ne leen bu ngeen àggee na ngeen maslaa ak moom te wax ak moom wax ju nooy, te Yàlla mooy wax ay jaamam, te moom Firawna bu ko neexoon alak ko ci benn seconde. Kon loolu moo tax bokk na ci ak diplomatie nga xam ni ngay waxe ak buur. Loolu moo tax mu waxe noonu. Mu ne ko nag: wa adli dalwaka xaytu nujxu muntazarun wal xaqu muntasirun lis saydi wal xafadi. Soo àggee, bu fekkonte ne borom Ndar ab teen la, ndox nekk ca, yow yaa ngi nii ma lay yónni, am lu may sàkku ci moom, baag bi ma lay jox nanga ko yoor, moom baag bi ngay wute ndox mi, muy aajo jooju ngay sàkku te muy setal Sëñ Tuubaa, na nga yoor sa baag fa nga xam ne fa nga jàpp ne fajug aajo nekk na fa. Ndax dëgg abadan mooy am victoire ci ki nga xamante ne si da koy rëbb ak ñiy sàkku dëgg ñëpp ñëpp. Kon loolu lépp moom day mel ni ab tamhiid la woon rek, mooy da doon tàllal, mi ngi doon kon laltaayal wax ji rek. Kon dafa mel ne da doon laltaayal wax ji rek. La ko yëkkati dëgg nag ak défendre gam doon défendre Sëñ Tuubaa, soo weesoo ñetti bayit yooyu noonu, bayit ba ca topp ca la tàmbalee. Kon dafa tàmbali daan ne: inna duhimna bi xatbin ma tahuddu lahu summul jibaali rawaasi ayyama hadadi. Yow borom Ndar, ñun dey bett nañ ñu ak mbamb. Mbamb mooy tiitaange ju rëy joo xamante ne si kenn mënu koo misaal. Ku ko doon misaal dalal da nga naan montagne yi nga xam ne dañoo tëx, mënuñoo wax, loo teg ci seen kaw ñi nangu. Mën ngaa wax ne nag ànd ak loolu lépp, xew-xew bu rëy bii dal ci suñu kaw day, montagne yooyee la muy kawe kawe, la muy dëgër dëgër ak la muy tëx tëx tëx, tiitaange lii mën na koo màbb. Ñoom doj yooyee nga xamante ne si lu sax la ci suuf, nee na lii mën na koo màbb ak màbb gu mu ko mën a màbbe ba mokkal ko. Mel ne dañ koo laaj tiitaange loolu mooy lan. Mu ne: taxriibu duurin wa ijlaa macharin kushufin miilin maazila la yarjuuna gayra xadi. Mu ne dañoo ràppal ay kër, dañ faa fekk ay mbooloo ñi jàpp leen génne ca biti, te ñooñee koo ca gis amul dara loo xamante ni si yor na ko ci ngànnaay naan damay jëflante akub tubaab. Ko ñooñee koo ca gis amul dara loo xamante ne si ma ngi koy yaakaar ci mbirum àddinaam lu dul ne fas yéene xëy liggéey.
Kon loolu mooy tiitaange ji am. Kon foofu Sëñ Tuubaa lay défendre, waaye mel na ne mi ngi défendre it ñi ko topp ñëpp doonoon ay taalibeem, ndax ñooñu ñoo tax ñi tuuma bi agsi ne ma ngay dajale nit, ma ngay jihaad, dafa bëgg a woote, def na Cheikh Omar Foutiyou Tall wala def na Ahmadou Cheikh wala ña def ña meloon noonu. Moo tax mu ne laa yaarifuuna siwa gisyaani masjidihim aw darsi alwaaxihim wal xarthi bil jaradi. Nee na ñooñu day xamuñ lu dul dem ca seeni jàkka, mooy jaamu Yàlla. Ñooñu de xamuñ lu dul jàng seeni alliwoo, mooy nekk ci njàng. Ñooñu de xamuñ lu dul bay ci suuf soo xamante ni si suuf su dëgër la, maanaam nit ñu am jom. Kon ñooñu amuñ yenn métier yu dul dem jàkka, mooy jaamu Yàlla, bay mooy liggéey, wala jàng seeni alliwoo. Ñett yooyu lañ xam, xamuñ leneen. Te tubaab bi woo na sëñ bi, ma ngi koy bëgg a exiler, te tuuma yëpp kenn waxut ne dañuy dem ca jàkka ja, kenn waxut ne dañuy liggéey, kenn waxut ne dañuy bay. Tuuma yëpp mooy dañuy dajale ay ngànnaay ak yu demee noonu. Moo tax mu ne qad aajaluhum bi tankiilin ala tuhamin lam turwa illa an adain lahum xusudin. Nee na kat am nañu dikk rek daal di gaawe di leen mettital, te lépp tegu ci kaw ay tuuma, tuuma yoo xamante ne si kenn nettaliwu ko mu jóge fu wér, waaye dañ koo nettali mu bàyyi ko ci seeni noon yoo xamante ne si kat ñu leen iñaane lañ. Te loolu mat di moytu la. Mu wax foofu wax ju daw yaram jëme ko ci borom Ndar ne kam sibyatin wa dawaati alqidri daaiatan bi nafi shaxsin walam yafal walam yuridi. Mu ne bari na xale yu góor, bari na ay jigéen yoo xamante ne si tey jële gi nga fi jële Sëñ Tuubaa nar nañoo sànku, ndax yow yaa egsi la jëmm joo xamante ne si deful dara te bëggutoo ne it def dara. Kon loolu it du lu am solo ba tey. Mel ne ni muy waxee, dañ koo laaj ne ko ndax yow li ngay wax wóor na la? Moo tax mu teg ci bayit bu am solo wii ne billaahi fattish wala tuhmil xutuba fatan lam yaxturi suu lahu musria bil xaladi. Mu ne maa ngi waat ci Yàlla, yow borom Ndar, gëstul këru kii, waaye gëstul it ay xibaaram. Bul négliger mukk xibaar yu jafe yi nga xamante ni si teg nañ ko jëmm ju baax ji, te fekk lépp loo xamante ne si ay ñaawteef la mësta toq ci am ab xolam. Depuis ba mu juddoo ba tey kenn mësta dégg ñu ne xalaat na lu bon muy toq ci ab xolam, waxuma la ak nag mu di ko def. Loolu nag maa ngi waat ci Yàlla ne bul neenal mukk, bul négliger mukk, bañ a gëstu ay mbiram, ndax soo ko gëstoo da nga xam ne kii li nga foog ak moom li mu bëgg lu wuutee wuute la. Kon bokk na ci lam wax ba tey loolu noonu. Mu ne ko wala tujizan abayta laana ma xakamu bil qiili wal qaali duna al baxthi an shuhudin. Foofu li ci am solo mooy dafa mel ne Sëñ Mbàkke Buso mi ngi fiy jàngalaale borom Ndar atte ak ay axlaaxam, éthique yi nga xam ne atte war na koo am. Ndax nee na ko bul wéel mukk li nga xamante ne si am nañu koy atte ak di ko teg ci kaw Sëñ Tuubaa di ko wax, te lépp ci xiila xaala rek la, dara du ca dëgg. Mooy xiila xaala mooy waxees na ak wax na, waaw, nee nañ ak nangam rek. Nee na bul def loolu mukk te gëstuwoo ay seede, ndax ku ne atte, ku ne tribunal, ku ñuy atte war laa yóbbu ci barab, war nañoo wut ay seede yoo xamante ne si kat ñooy seede ne yow liñ la tuumaal dëgg la wala déet, wala bu doon ci jamono ji ñu ne ay avocat wala yu demee noonu. Moo tax mu ne fabnu daawa wala fabnu daawi daayun duna bayinatin wa bil luxuuqi yazulu l aaru xan waladin. Loolu ay léeb la yu yàgg ci arab. Arab yi dañ daan wax ne nit bu nekkee ne am ku ñuy woote woo ne diw mee mooy baayam te fekk juru ko, li fi ak firnde amut ne moo ko jur, doom joojee ñi naan diwee baayam te fekk firnde amu ca, lu mu jurati ak lu ajoo ca moom it taxul ñi ne ñooñu seen maam ca lañ jóge. Maanaam nit dafa am doom wala dafa am kuy woote woon ne diwee sama baay, Te fekk kooku juru ko. Moom moomu naan diwee sama baay de, lu mu juratee ak lu mu am ak lu nekk. Woote woowo googu muy woote woo ne diwee sama baay taxut lam jur ak yu demee noonu yëpp ñu mën koo yégal ca seen maam ñoom xale ya mujj judd. Loolu ci Sëñ Mbàkke bi jublu fii mooy yii nit ñi di wax ak yee ca juddoo ak tuuma yii ak yee ca juddoo yëpp, buñ ko bàyyilee Sëñ Tuubaa ne ci moom la jóge it te jógewu ca, ndax firnde amu ca. Nee na su boobaa loolu mënta tax yëf ya taq Sëñ Tuubaa daal di àgg ca moom. Waaw, su fekkoon dañ ko gëstu ba mu taq ca nag su boobaa, wala su fekkee nit day woote woo baayam ne diwee sama baay, ñii gëstu ba xam ne diwee baayam, nee na su boobaa moom gàcca du am ca doom ja, ndax léegi am na aw lay ni diwee baayam, ndax am nañ ay seede. Waaye su dul loolu ñu di ko wax ci lu dul firnde, nee na taxut loolee ñooñu ñi mën leen askanale ca kañi baayoo. Kon nag yi ñuy taqal Sëñ Tuubaa, bu fekkee dafoo gëstu yow borom Ndar ba am lu la leer ci ne moo ko def, su boobaa nee na daayun yu ñu woote woo rek la doon a bayyinatin te amul firnde. Su fekkonte ne nag gëstu nga ba xam ne luñ la def nag, su boobaa kon mu doo ko taq. Kon loolu la jublu, loolu léebi arab yu yàgg a yàgg la, moo tax mu xaw a jafee gàttal noonu ci wolof. Kon loolu bokk na ci li nga xamante ne si kon Sëñ Mbàkke Buso wax na ko ci xasiida boobu ba tey. Kon loolu it du lu am solo lool. Kon loolu lu am solo la. Bayit bi mu ci tegaat it dafa mel ne ku koy jàngal nan la ñuy àttee, ndax daf ne ko: wala takun abadan mustarjiman ahadan an amrihi min zawil adghani wal xasadi. Nee na ko bul nekk mukk dem ci kenn di sàkku ci moom mu lay wax loo xam ne ar rajmu bil ghaybi rek lay doon, mooy jam, mel na ko sànni woon jam kumpa. Rajman bil ghaybi jooju Alxuraan di wax, mooy loo xam ne da nga koy wax di demel fekkale. Waaw kay, noonu la ko wolof di waxee, demel fekkale. Bul nekk mukk doon koo xam ne da ngay demel fekkale ci kenn, maanaam naan ko Ahmadou Bamba naka la am mbiram, mu naan la nii ak nii, te fekk ko day demel fekkale rek. Bul nekk mukk doon koo xamante ni si noonu ngay mel lu jëm ci mbiram, te fekk ñooñu ngay laaj ñiy wax ay demel fekkale yépp, ñoom ñëpp ku ci nekk ëmmal na ko mbañeel ak iñaan goo xamante ni si mëneesu koo misaal. Mel na dañoo wax Sëñ Mbàkke Buso lu tax ngay wax borom Ndar loolu noonu, mu ne is laysa shaahidu insanin muaanidahu wala musaa'idahu fil jiddi wal fanadi. Loolu jëm ci axlaaqi tiki, maanaam éthique yi nga xam ne atte moom la war a am. Nee na kii seedeel nit ñi di ko laaj mu naan diw nii la mel ci tribunal, warta doon koo xamante ne si nee na day dënge kookee ñi tuumaal, warta doon koo xamante ne si it ab da koy dimbale, moo xam la mu koy dimbalee ci ak caaxaan la wala ci dëgg. Maanaam daal bu mu doon ko ko sopp ba mu ëpp, ndax su boobaa da koy bëgg, waaye bu mu doon koo xam ne da koo bañ, te yow ñi lay wax ñëpp dañ koo bañ ba mu ëpp, ndax ku nekk xam na ñooña. Te loolu yooyu bu amee li ñuy wooyee neutre du mën a nekkati. Kon loolu lay wax. Mel ne day firi bayit woowu ne ko fal xubbu yomi kamal bagda muxayilatun ma laysa fi chiyamil masquuti min awadin. Nee na nit bu fekkee dafa bëgg nit ba mu ëpp, bëgg ga dana tax mu gumba ba du mën a gis ayib bi ki mi seedeel, donte lañ ko tuumaal moo ko def. Kon man waxuma la sax na nga laaj koo xam ne da koo bëgg ba mu ëpp, waaye neutre rek laa bëgg, laajal ñu dëggu rek, donte amuñu ak moom rapport ci xaritoo. Waaw, kon ku bëgg dëgg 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 mënta seede. Waaye niki noonu am na keneen koo xam ne moom kenn waxaale wu ko, mooy ki nga xam ne albaxdaa u mbañeel moo koy indil ay imagination cim xelam, muy imaginer yoo xamante ne si dara du ci dëgg, di ko wax ak di ko créer, te fekk loola nee na nekkul ci jikkoy ka nga xam ne moom la mere di ko tuumal ak dëng ak yu ne doon. Mu dem ba yàgg mu wax borom Ndar ne ko wa anta adra bi da islil muluki nuhan tughni bilima an tasrixi min ahadin. Te yow de lii ma lay wax yaa ma ko gën a xam yow borom Ndar, ndax nee na buur yi am nañ ay xel. Nee na xel yooyu leen Yàlla jox dañ leen doy sëkk am ku leen di junj naan leen defeel nii ak kii kat war naa set, war naa ami seede. Waaw, junj goo xam ne daal day bàyyi ko ci ñoom, day bàyyi ko ci kenn jëm ci ab buur, nee na mën naa ñàkk, ndax buur yi ñoo gën a xam, ndax am nañ ay xel. Kon loolu it du lu am solo. Mu ne ko tihi shukaatu Tufayliyin li xadratikum fi sirbi man xamalu min suuxatil baladi. Lii mooy njàmbatuk nit ku ñàkk solo koo xam ne mi ngi ko jëmee ci seen kanam, seen bureau bi. Bokk ci nag ñi nga xamante ne si kenn xamu leen ndax ñàkk daraja. Wala tasal anhu islaw baaxa muntasiban la raaxa muntashiban fi bursinil asadi. Loolu mooy nag mi ngi bàyyikoo, mi ngi ak dëgg la gu bàyyikoo ci nit rek. Jàppal dëgg gi te jël ko te jëfandikoo ko, te yow jërut ngay laaj ana kan moo wax loolu, ndax dëgg góor ñi lañuy xam ci dëgg, waaye dëgg kenn du ko xam ca góor ña. Maanaam bu nit ñi waxee dañu xool lañ wax, bu dee dëgg la ñuy jàpp leen, waaye nekkul ne dañuy xool dëgg, dañ koy njëkk a xool ca ka ko wax ba pare doo ko xool dëgg. Loolu suñ ko defee neen, kon loolu la bëgg a wax foofu noonu. Kon xasida bi li tax mu mat a jàngat mooy waxtu yi ñu toll kon ci la ko sëñ Mbàkke Buso binde, waxtu yi nga xamante ne si Yàlla def na mi ngi sëñ Tuubaa jóge na Mbàkke Bari ba àgg Ndar, coow la bari lool. Ci la defoon intervention bi muy boo xamante ne si waxuma la adab bi, waxuma la luxa bi, waxuma la fasaaxa bi ci am ak balaaxa bi ak yu demee noonu, waaye lu ñu yéemee yombut ndax rafetaay bi ak yu demee noonu. Waaye nag des ci jàngat lu baree bari ba tey it. Kon loolu mooy firi mi, waaye mënees na cee jàng-jàng yu bari ne képp koo xamante ni si Yàlla def na ngay doomi soxna, waroo am benn métier boo xam ne ci kaw suuf moom la lu dul ñett yi sëñ Mbàkke Buso wax: laa yaarifuuna siwa richaani masjidihim aw darsi alwaaxihim wala xarsi bil jaradi. Mooy jàng, liggéey, dem ci jàkka ja. Ñett yooyu doomi soxna yi moom lañ xame woon. Moo tax lu mat a sauvegarder la, doon loo xamante ni si duñ ko bàyyi mukk. Bokk na ci yiñ ci mën a jànge it mooy nit lu mu màgg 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 ci àddina yi, ci bëti nit ñi, war naa doon koo xamante ne si bëgg a défendre sa kilifa wala sa mbokk, maanaam ragal buur wala tax nga bañ koo def. Ndax booba tubaab yi gisatuñu woon lu dul jële fi sëñ Tuubaa. Ñetti at yi rek lañ bëggoon jële, faat bakkanam wala génne ko réew mi wala tëj ko foo xam ne du mën a génn, kenn du ko mën a gisati. Muy ñett yi nga xamante ne si moom la sëñ Tuubaa ci boppam moo ko wax ne ci suratu Lanfaal la nekk ab aaya: wa id yamkuru bika alladina kafaru li yuthbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llahu wallahu xayrul makirin. Nee na ñu ngi lay fexeel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la doon wax bi nga nekk Màkka, ñett yi rek la yéefar yi bëggoon. Benn, ñi saxal la Màkka doo mën a génn, wala ñu rey la, wala ñu génne la, exilé la. Ñett yooyu rek la tubaab yi bëggoon. Loolu dong lañ doon gis ci sëñ Tuubaa. Ànd ak loolu lépp nag, sëñ Mbàkke Buso, tubaab yi doole ñu amoon, ànd ak loolu lépp teewut li Alxuraan wax ne wala taktumu shahadata wa man yaktumha fa innahu aathimun xalbu. Bu leen di nëbbu seede, ndax képp ku koy nëbbu mooy koo xam ne ab xolam daa am bàkkaar. Kon loolu moo tax mu doon def seede di. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne mënees na ko ci jànge, waaye bokk na ci liñ ci mën a jànge xam goo xam ne xam na ko ana nan lañu war a attee tribunal, nu mu war a doxee, lan moo jëm ci mbirum avocat yi, lan moo jëm ci mbirum seede ya. Ndax atte bi ñu atte woon sëñ Tuubaa, li ñu naan yundaa lahu jabinu taarix, jabinu taarix, atte la boo xam ne gàcce la, addina du ko mas a fàtte mukk, ndax lépp dañ ko teg ci doole, nanguwuñ seede, nanguwuñ avocat, nanguwuñ dara. Maanaam atte boo xamante ne si atte doole rek la. Waaye sëñ Mbàkke Buso ci atte axlaaqul xukm wala axlaaqul mulaaxaqa alqaanuniya, muy éthique yi nga xam ne moo war a am ci képp koo xamante ne si dañ ko yéegal ak a wàcce ci wàllu yoon te dara amu ci woon, loolu jàngale na ko fi bu baax a baax ci diggante seede yaak ñan lañ war a laaj ak nit koo xam ne daa bañ nit ba noppi bëgg koo seedeel ak yu demee noonu. Kon loolu lu mat a xam la. Kon loolu mooy li nga xamante ne si mooy cosaanal xasida bi, moom lañ doon firi noonu. Su ko defee, bokk na ci njariñ yi nga xam ne mënees na koo jàngate ci xasida bi mooy dëgg mooy mujj. Ndax sëñ Mbàkke Buso wax na ci biir wax ji ne kam sibyatin wa dawatil qidri daa'iatan wala daa'iatin bi fard bi nafyi shaxsin walam yafxal walam yuridi.
Nee na jëmm ngi nii ñi génne ko, exilé ko wala di ko bëgg a exilé. Ay gone yu bari ñu nekkoon ci ronam tasaaroo na. Ay jigéen ñu bari ñu newoon ci ronam tasaaroo nañ. Te moom deful dara te bëggut a def dara. Bokk na ci liñ ci mën a jàng mooy alxaqu awil xaqibatu lil muttaqin. Dëgg mooy mujj, waaye way ragal Yàlla yi it, li Alxuraan waxoon ne wala xad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al arda yarisuha ibadiya salihun, ne bind naa ci téere bi ma joxoon Daawuda alayhi salaam, man Yàlla, ne sama suuf sii ñi ragal Yàlla laa koy jox, ñoo koy doon ëllëg. Loolu mënees na koo dégg ci xasida bi sëñ Mbàkke Buso def, ndax boobu sëñ Tuubaa ci zahir tumuranke na lool, xew-xew bu metti woon na lool, waaye tey tubaab yi génn nañ, moom mu des fi, yilif ci réew mi loo xamante ne si ñi ngi tudd tubaab yi, ñi ngi koy tudd aw turam ba tey, te tubaab yi ko doon génne kenn tuddul seen tur fii ci réew mi. Kon loolu lu am solo loo xamante ne si alxaqibatu lil muttaqiina ji nga xamante ne si aaya boobu ma jàng léegi war na ko ci xam. Bokk na ci liñ ci mën a jàng ba tey it, sëñ Tuubaa radiyallahu anhu bi nga xamante ne si jóge na fi, boo gisee tey seex si tas giñ tasoon, moom sëñ Tuubaa ci boppam mu bindal ko boppam ne xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraxat li madxi alladi anhu lmadixu qasiru. Loolu la wax. Samay njënde wéet na, mooy kër yi ma dëkk, sama ñoñ teqalikoo nañ ngir tagg gi may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fas yéene dekkal sunnaam. Loolu mooy li wér, mooy bañ ko fi jëlee rek seex sépp dañoo tasaaroo. Nga xam ne ku mel ne Cheikh Ibrahima Fall jóge fi dem Ndar, nekk fa, yor fa mbooloo di fa liggéey. Wax nañ ne lu mu masaan am da ci daan neexal tubaab yi sax, di def ay intervention ngir bëgg rek ñi delloo si sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Ku mel ne maam Cheikh Anta it nekk Gaawaan ca Bawal. Ku mel ne sëñ Mandumbe Mbàkke nekk fu ñuy wax Kër Magay Ndaw. Même maam Cerno Ibra Faati sax, buñ sukkandikoo ci borom xam-xam yi, rawatina sëtam bi nga xam ne bind na ci moom, Cheikh Mourtada Mbàkke, wax na ni sëñ Tuubaa nee na ko woon foo mën a nekk ak ñoom rek baax na, njaboot gi nga xam ne ñoom la ko dénkoon, doom yi. Fépp fu mbay nangu, nga xam ne dem na ba Sonatel ay guy ngura ci Mbàkke ak yu demee noonu. Ku mel ne Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, nga xam ne Njaañ la fekk baax, dem Thiès. Kenn ku nekk nag nam doon demee mooy day xool la ko sëñ Touba santoon, ana fan lay domaine am ci yoonu murit, ana fan la gën a baaxee ci moom rek mu dem fa. Moo tax sëñ Mandumbe bi mu dem Kër Magay Ndaw dafa xam ne foofa mbay nangu na fa lool, te moo yoroon daara yi, moo daan def lu mu bay jox sëñ Mbàkke Buso mi, wala jox maam Cerno, wala jox sëñ Daam Abdourahmane Lo. Cheikh Ibra Fall yi daan def noonu. Cheikh Ibra, comme Yàlla def nañ ñi nga xam ne it ay nit yi àddina lañ woon, ay buur, te ñi ci ëpp jébul nañ ci moom, te ñooñu ville yi daan nañ fa am doole, moo tax mu dem ci capitalu Sénégal bi nga xam ne moo doonoon Ndar. Waaye sëñ Mbàkke Buso mi nga xam ne ci wàllu xam-xam la daan yëngu di gëstu, te njëkk sëñ Mbàkke Buso di dem, sëñ Touba di dem, sëñ Buso bi jóge fi, loolu di jafe-jafe ci moom. Ne suuti ki nga xam ne mooy ab sëriñam di sëñ Touba jóge fi, sëñ Touba dem, ay téereem yëpp daal di lakk, tam daan gëstu ci wàllu xam-xam. Ba at moom la daan tudde amul xosni, moo tax moom mu jóge fi daal di dem ba Kajoor, ci dëkk boo xamante ne si ab shérif moo fa nekkoon, ñu naan ko Shérif Moulay. Doonoon koo xamante ne si def daan jënd ay téere di jële Maroc di indi. Nga xam ne sëñ Mbàkke Buso am na koo xam ne sax wax na ne bokk na ci uslub bi mu bindee, nga xam ne foo ko liiree da ngay teg ne naaray bind, doonul koo xam ne daa jàng arab ci cadre wolof yi. Dafay wax ne boo gisee taasir bi nga xam ne am na ko, bokk na ci tiir yi mu amoon te kenn amu ko. Kon loolu moo waraloon moom it fu génn. Kon loolu lépp du lu am solo, di bis yoo xamante ne si yu metti woon la, yu dawoon yaram la, waaye tey lu lépp li ma waxoon léegi ne dëggay mujj àgg nañ ci, ndax tubaab yi génn nañ, sëriñ soos sépp ñu doon tas gën nañoo am doole tey. Ñi ci toppoon sëñ Touba ak sëñ Touba ci boppam kenn waxaaliwu ko. Touba gi ñu bañoon mu nekk fi ba tax ñi génne ko yóbbu fi mu jaar fépp ci ay résidence surveillée ak ay exil ci réew, ñaari réew yi nga xam ne Gabon ak Mauritanie, yooyu yëpp teewut sëñ bi delsi na. Dëkk bi bokk ci dëkk yi gën a mag ci Sénégal. Kon bokk na ci liñ ci jàngi, lépp loo nekk te muy dëgg, loo ca wéet wéet jàpp ca, lépp loo nekk tamit ak neen, loo ca am am ba ko, ndax yàgg yàgg day folliku rek. Te loolu ñi nga xam ne ñoo daan sonal sëñ Tuubaa di dox digganteem ak tubaab yi tey kenn déggatu leen, ñu ñëpp kenn bëggatu leen, kenn bëggatul sax ñoom ñu doon sa mbokk. Kuñ doonoon sa mbokk yi da ngay nëbbutu, waaye ñi nga xam mooy sëñ Tuubaa ci boppam képp ku ko toppoon tey Yaa ngay sagu ca sa maam, yaa ngay sagu ci Sëñ Tuubaa ci boppam. Kon nag loolu bokk na ci li nga xam ne mënees na ko jàng. Kon day mel ne 30 minutes yi ñuy jagleeloon mat na. Dellu di santaat, di ñaan Yàlla mu àggale ñu ci màggal gi nga xam ne mooy màggalu 1442 tolloog 2020. Ñaan lépp loo xam ne ñaan nañ ko fi, Yàlla nangu ko te def ci barke, te yàggal fi xalifa général des mourides muy sëñ Muntaxa Mbàkke, yàggal fi sëñ Omar Bousso mi nga xam ne moom lañ fekk si fii muy xalifa sëñ Mbàkke Bousso. Di sant bu baax a baax, dellu di sant bu baax a baax ak di gërëm site bi nga xamante ne si mooy Alxadimiya, nga xam ne lépp loo xam ne dafa jëm ci tasaare njàngaleem sëñ Tuubaa rek ci lay yëngu bu baax a baax. Di sant di gërëmaan mboolem ñuy seetaan ci diglu gi ak ci teewlu gi, donte xam-xam bi ma teew ko. Kon ñoo ngi leen di balu xaq te di leen bal xaq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.